Jabar ba pare di toppatoo madame tamit quoi.
Ah, macha Allah. Léegi nag gars yi dañoo bëgg a xam, dañ may naan, dañ ma naan tout le temps. Bis boo demee di interview Bril, laaj ko benn affaire, dafa changé léegi bu amee jabar ba léegi, xam nga. Léegi dafa teg
C'est normal. Dañ may toppatoo.
Kilifa la def boppam léegi.
Waaw, mais dañ may toppatoo nag quoi, c'est normal. Moom boo amee jabar moom mooy benn étape la si sa life, parce que àdduna moom lépp loo gis ay étape la. Da ngay juddu raam dox. Comprendre nga, jàng wax, dem école, affaire yooyu yëpp. Après soo paree da ngay takk jabar. Boo takkee jabar nag da ngay nekk si benn étape. Mooy li ñuy wax rek célibataire. Après si nga xamee ne célibataire baaxul quoi.
Mais yaa ngi sànni xeer célibataire ya.
Waaw, bu mag sax.
I Yaa ngi sànni xeer ñoom liyaa ñi nekk si suuf ak ñoom.
Célibataire baaxul. Célibataire dëgg naa boo wooree sax woor bi, soo wooree sax tiyaaba dañ koy wàññi quoi.
Yéen a ngi dégg Bril ah.
Dégg naa bu jullee sax julli bi dañ koy wàññi.
Yéen a ngi dégg Bril. Waaw, baax ñu bëggoon xam nag instant yi nii.
Waaw.
Naa dégg nañ ni que da ngay waaj benn album. Nga koo def nag, mais bon, instant yi nag album bi war naa mën a gën a garaaw parce que léegi da nga am jabar. Du coup.
Non, sama jabar la, les femmes d'abord. Xam nga boo amee jabaru woykat, pour man loolu chance la quoi. Nga am koo xamante ne yéen ñaar yéen a bokk li ngeen di def. Parce que liñ naan moom, pour man affaire yomb na quoi. Ñaar ñu mën a, ñaar ñu déggoo, mën a waxtaan, mën a kaf, mën a foo rek, mën a reetaan, mën nañoo ànd quoi. Comprendre nga? Léegi nag bu fekkee ñaar ñoo xam ne dañoo bokk liggéey, pour man day gën a yomb.
Dëgg la.
Et comme que ñoo bokk liggéey bi, man bon, balaa may génne sama album damay jiital albumu madame ba pare. Sa album mooy jiitu.
Nday.
Donc su album madame génnee ba pare, bañ def promo bi, def la ci war yëpp ba pare, man ma soog a ñëw sama album quoi. Fans yi dañ ma xaar tuuti rek. Ah ma Fans yi xaar ma tuuti, madame génne album bu doy waar nag quoi, et que maa ngi siy liggéey et je sais que ce sera le meilleur album de l'année.
Kon jeex na.
Kon ñëpp mën nañoo génne nag quoi, mais album bi mooy daax album yi nar a génn yëpp. Loolu moom man maa ko wax.
Bu leen ko waxee rek gëm leen ko, tapote leen live bi mu yëg.
Et ñu ngi siy liggéey bu baax a baax, te xam naa ne su génnee dina neex nit ñi quoi, parce que ñu ngi siy def suñu énergie yëpp, ñu ngi siy def lépp li nga xamante ne moo ci war a dem.
Dëgg la. Léegi nag gars yi, dama bëgg ngeen poser ma question yi nga bëgg, yi ngeen bëgg ma poser ko Bril mii ak man tamit. Non, man journaliste kenn du ko poser question. Instant maay journaliste bi. Léegi nag yéen da ngeen may wax question yi ngeen bëgg yëpp ma poser ko Bril, après ñu xool lu ñu def.
Oui, maa ngi xaar question yi.
Ayca, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, tapote leen live bi mu yéeg, tapote leen ko mu yéeg, parce que instant yi nii moom.
Waaw, mais la moo man damay dégg gars yi di wax tapote leen live bi quoi. Léegi gars yi bu ñu tapote live, loolu pour lan la?
Buñ tapotee comme ça live bi day yéeg, dañuy partager live bi di yéeg.
Ok.
Man loolu rek laa xam ci TikTok bi nag.
Man de xaw ma si dara. May dégg gars yi di ko wax quoi. Ñoom Mame Ndiaye Savon, tapote, tapote, tapote.
Kii nee na. Lu mu wax ñu commencé ah. Comment on fait, comment on fait? Kii nee na est-ce que ah yéen ñoom ñëpp nag question bi ñuy posé mooy nee na ndax da ngay takk ñaareel.
Non, taxuma ñaareel, man benn bi rek doy na ma.
Kon boobu ko kenn.
Benn bi rek doy na ma quoi.
Vous avez entendu?
Taxuma ñaareel.
Voilà.
Benn bi rek doy na ma quoi yéen. Nga xoolal kii di ma laaj ba xam t'es marié tamit. Ah, kii tamit ma xanaa nekkul Sénégal.
Gis nga yooyu question yooyu lañ xewal temps yi.
Am na ko ne pourquoi pas de tourner dans les villages. Si ñoo ngi koy waajal kay. Xam nga actuellement dañu nekkoon studio di liggéey. Albumu Dieyna. Du album sax, benn EP la, parce que six titres la nekk di liggéey. Six titres yi pare na. Et je pense que mois de mai bi lañ bëggoon mu génn. Mais ak tournée bi ñuy def nii Europe, dañ koy pousse ba mois de juin bi incha Allah. Dinañ jot, di ngeen si jot bu neexee Yàlla. Ñu ngi siy liggéey bu baax a baax a baax pour su génnee rek ñëpp kontaan. Léegi bu ñu paree ci loolu dinañ def tournée ci village yi incha Allah. Parce que ñun amuñu lu dul Sénégal, amuñu lu dul village yi nekk Sénégal ak ñi nga xam ne bëgg nañ ñu nekk ci village yi.
Waaw. Kii
Bu génnee on va faire une tournée dem fépp bu neexee Yàlla.
Dëgg la, macha Allah. Balaa laax jaay laax lekk, dinañ tourner ci village yi ba ngeen doyal, ci région yi et tout, macha Allah. Voilà, léegi nag kii nee na kañ la Bril ak jabaram di bokk album?
Waaw, loolu day am incha Allah rabbi, loolu day am. Donc avant de faire benn album ensemble, dañu nekk di def ay album, ay EP. Cette année on va sortir, maag moom dinañ génne projet bu neexee Yàlla. Ku nekk dina def projet wu six titres wala sept titres. Ñoo ngi siy liggéey bu baax. Su jë ba su jéenaa génnee en juin, man sama bos dina génn août wala septembre incha Allah. Mais pourquoi pas décembre ñu def benn album ensemble? Loolu day nice.
Loolu day nice.
Waaw, ñun
Kii nee na pourquoi on n'est pas ensemble? Si on est ensemble, mais moom dafa nekk si néeg bi, man ma nekk si salon bi.
Ñu am envie waxtaan ak yéen. On est
Waaw, loolu la quoi. En fait, on a dañu ne xaar ñu live waay.
Est-ce que tu es jaloux? Réponds.
Non.
Réponds, réponds sincèrement.
Non, je suis très amul ku jalousie si amour la bokk. Jalousie si amour la bokk, comprendre nga? Te soo yoree téléphone sax bugg ko, su ko kenn laalee di nga xool téléphone di nga ne ko saa waay jox ma sama téléphone. Comprendre nga? Jalousie moom si amour la bokk quoi. Mais bon, mais nag man c'est pas excessif en fait, parce que xam nga li nga ëpp importance mooy nga xam ki nga nekkal quoi, nga xam ban genre la quoi, ba xam nekk na si yenn yow la nekk si quoi. Boo amee sa confiance, soo amee confiance si moom, sa xel daal si moom, di nga xam ne kii nekkul si ñi quoi. Donc da ngay sa xel day daal quoi.
C'est important, monsieur Bril. Léegi kii nee na. Kii nee na pourquoi nga bàyyi rap?
Non, rap bàyyi ma ko sax. Xam nga àdduna lépp loo gis évolution la. En fait, dama nekk si rap def ay projets yu bëri. Je pense que def naa quatre projets de rap. Mais après ma defee loolu, ma xool, ma def analyse, xool fi ma jógee ak fi ma apporté, fi ma indi, ma xam ne léegi man Yàlla def na ci man ma nekk ni ku polyvalent, mën naa def leneen lu dul rap kese. Ma ne xaar ma essayer leneen li nga xam ne du rap kese. Il a commencé def ay son way, te aujourd'hui way fi ma yóbbu sax rap bi yóbbu ma fa. Comprendre nga? Mais bàyyi ma quoi, nekkul dama bàyyi, man maa jékki-jékki rek am sentir def leen di ko def quoi. Parce que musique moom, xam nga, liberté la. Musique boo ci amee liberté rek, di nga mën di nga lu nekk sa xel ak li nga bëgg a def danga koy def quoi. Doo tënku ci benn affaire ne lii kese ngay def quoi. Suba su ma xëyoon bëggoon defaat rap tamit, damay xëyaat génn ay son rap. Loolu am naa ci droit quoi. Musique moom noonu la, man maa sentir def leneen rek.
Kii nee na gars yi fayuñu la sa li ngay def li ci ëpp ci musique bi. Gars yi xamuñu, mais musique yu bari fi yow yaa ko composé. Donc Li ngay focus ci artiste yi daal mu ëpp yow li ngay focus ci sa bopp.
Waaw, dëgg la moom. Waaw, dëgg la moom. Je pense que li may def, li may nekk ci artistes yi moo ëpp li may nekk sama bopp. Et loolu moom Yàlla moo ko def quoi, man mënu ma si dara. Tey à chaque fois su may liggéeyal artistes yi, énergie bi pour man sax li tax affaire yi def ay hit chaque année, dinaa def si dëkk bi plus de 15 sons yoo xam dañ koy dégg.
Dëgg la.
Des fois ma dugg sama oto dem jàpp par exemple benn rajo boo xam ne ay hit lay teg. Rajo bi dina teg ci musique Sénégal ay 10 morceaux yoo xam ne lépp man maa ko defar, lépp hit lay nekk. Man pour man lu te lu waral loolu mooy en fait énergie bi ma siy def la quoi. Man su may liggéey benn son Jiba wala benn son Bastung wala Jeyla wala Soxu Bébé wala ku mu munti doon, damay jàpp ne Jeyna, damay jàpp ne sama son bopp laay defar quoi. Man lépp saa yi may defar benn musique, damay jàpp ne sama bopp laay defaral. Donc énergie bi ma ci war def yëpp dama ko si def. Xooluma sax liñ may fay. Man je me dis tout le temps que ni gars yi liñ may fay sax jaru ko.
Dëgg la.
Parce que liñ may fay, man li ma leen di jox moo ëpp 100 yoon liñ may fay.
Parce que yaa ngi nii, man rek dañ maa war a fayaale ndax dañuy ñëw jël sa temps jël sama temps.
Aujourd'hui Ouais, aujourd'hui j'ai fait presque plus de 500 millions de vues sur YouTube. Soo dajalee son yi ma defar yëpp.
Dëgg la.
Son yi ma defar Sénégal yëpp, boo ko dajalee romb na un demi milliard. Loolu dama koy sant Yàlla bu baax rek tamit. Xam tamit.
PNG Nee na il confirme, PNG mon frère. Moom ba nga jàppee macha Allah.
Loolu dama koy Aywa, ma xala tam ma live, maa ngi sànni téléphone bi, xaw ma live.
Yaa ngi dégg PNG les jumeaux, ñoom aussi ñoo ngi kii.
Non, ñooñu samay jóole, ñooñu maak ñoom dañu yàgg depuis bi may commencé.
PNG.
Depuis dof si yow, depuis bu dul yow du doon keneen, ma baby, yow laa love. Yaa ma feeñu wan ma jox ma real love.
Ñoom mën nañ def
Ay gént nga ma dikkee man, ma yeewu lépp dikkee man. Su ma la jegee lenn dootuma tëwati, lépp laay man. Depuis boobu la. Xam nga loolu yàgg na, loolu 2014 la, xam nga 2015.
Dañuy def dañuy demander, ñoo ngi dina ñëw Saint-Louis incha Allah. Yow région yi nekk Sénégal yëpp, incha Allah, bu soobee Yàlla dinañ fa ñëw, muy man di Bril. Ne vous inquiétez même pas, parce que année bii moom vraiment lépp lu ñu dencoon.
Sunu année la.
Génn aussi day anam lu mu àndal.
Sunu année la, c'est sunu année la quoi.
Voilà.
Yeah.
Donc PNG mën ngeen def demande, ah, comme ça on vous prend.
Kii ak kii sama gaay yee ki neen le père de l'underground hip hop, wax na dëgg de, rap underground bi yàgg naa ci dem ay concert ba bëgg a dee.
Ma posé la
dem ay cypher, dem fu ne.
Suñu rencontre de la may laaj ne tu réponds ça toi.
Waaw. Rencontre, mais musique bi la ñu rencontré woon ci rap, ci musique bi dañoo gisante nii rek ci musique bi, liggéey bi. En fait on s'est vu liggéey benn son mooy Dina Baax, mooy Dina Baax. Voilà, jéem naa ñëw si man fay ma ma liggéeyal ko, mais après on a eu des ñu garder contact, après kon ne di liggéey di gisante et ça c'est xam nga suñu bëggante dafa ñëw naturellement après. Noonu la rek.
Voilà, ça C'est comme ça professionnellement après nag voilà.
Voilà.
C'est en fait.
Affaire yi noonu nag, c'est venu naturellement quoi.
Ouais, vraiment. Léegi nag, qu'est-ce que waxaat leen yeneen question ñu xool gaaw. Ne ko gis nañ montre.
Waaw, ñoom dañu nekk ensemble.
Macha Allah, montre bi da ngaa bëgg mu may la ko xanaa. Na la ko may.
Lu wax mu ne?
Waa Espagne, incha Allah, le 19 ñoo ngi koy pare bu baax a baax. Fépp fu pël nekk, macha Allah, ak jaaxanke, joola, soose, séeréer, maanaam ñoo ngi woon ñëpp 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 ñu ñëw teewee ko, incha Allah. Voilà.
Kii nee na est-ce que Dieyna dina rap? Dieyna waa am na son rap de, am na benn son rap de.
Waaw, am naa son bu son rap bu neex kañ.
Mais dama ban kay son rap bi.
Ñaa ko génne sax.
dinaa ko Non, fan yi rek dama bëgg mu génne benn son sax, xam nga, classe jigéen ñi nekk si waykat yëpp, comme ça ñoom aussi ñu tontu ko, affaire bi am game. Xamul tax waykat yi seen affaire bi amul game. Fii la ma waa Akhlou Brick tooñ, fii la ma waa Akhlou Brick, fii la waa Akhlou Brick doon sax kii classe te ngaaka rek sànni ma benn kii.
Yow tam nga dugg ci defaral leen bagage.
benn pic Mais dañ maa sosal ma dugg ci, mais loolu mooy neexal affaire yi.
Waaw, faa ma clashante gel yi.
Pourtant aujourd'hui ça va quoi, ça va, te teewuñ jote dara, amuñu benn animosité. Ñoo ngi ñu ngi cool.
Wax leen ma wax leen ma kan ak kan ngeen bëgg ma clash, def ma def son rap vite fait, xoolal, clash leen, ñu defante, ñu def ay affaire.
Non, ñoom ñëpp kay ay jëy laa am nga jëy laa nga mbalak jëy laa xam nga ñëw clash mi yaa gisee clash kii clash.
Ñëpp lay clash ci biir.
Ak keneen après ñoom aussi ñu def son yi dugg studio tontu game bi tàng, xam nga mooy loolu, sponsor yi ñëw.
Voilà, kii nee na Kii nee na ban année nga commencé def musique?
Loolu day cool. Kan, man? Man nag dama teel a def musique de. En fait sama histoire ak musique te histoire bu doy waar la, parce que man mosu moon xalaat ne dinaa def musique. Dëgg la, dama juddoo ci famille boo xamante ne sama famille côté kër yaay ay griot lañu. Yàgg naa, bon, ba nekkee xale damay gis ñuy des fois si way si ngénte yi, des fois si su amee suñu biir famille damay gis ñeneen ñoo ngi tëgg, ñeneen ñoo ngi woy. Affaire yooyu nag dafa nekk si man sama jeune. Donc dama judd rek commencé woyantu. Même bu ma nekkee école sax, su ñu waree def benn woy, man maay woy, wala temps yi ma nekkee arab bu ñuy wàcc, oustaz bi man lay wax woyal. Mais bon, jëluma ko woon def ko comme carrière laa boo def si woy wala dara quoi. Mais bi ma demee bay def sixième, comme j'étais le meilleur élève de ma classe, man ay moyenne 17 laa doon am.
Dëgg la.
Képp ku dëkk Caaroy xam na li may wax, ci live laa nekk. Comprendre nga, chaque jour classe bu ma nekk pay laa doon jël. Léegi ñu def ñu am benn prof mat boo xam ne moom da doon def ku bokkul si cours de rattrapage yi du am moyenne. Mais man malgré que bokkuma, teewul dama daan am moyenne. Mais élèves yi ne dañuy dem wax ko principal bi, xaw ma daal temps yooyu. Ñu dem wax ko, faale wuñu leen, ñu ne dañ koy clash.
Dëgg la.
Clash boobu nag ñuy def noonu, man loolu ma dugal ci rap, parce que dañ ñëw tooñ, ay tooñ lañ ko jàppee de. Dem ñe dañuy clash prof bi, dem bind son bi, xam nga, dem studio ne dañ koy enregistré. Ma ànd ak gars yi, bu ma duggee ci studio bi rek, je pense que am na lu ma sentir leneen quoi, lu bokk. Après je me suis dit que lii nii dinaa ko def.
Dëgg la.
Après bu ma ñibbisee laa ne sama mère: man dama bëgg a am ordinateur. Mu ne ma soo bëggee am ordinateur da ngay jël première si école bi. Pas ci classe bi mais si école bi. Comprendre nga, je pense que boobu laa am moyenne bi gën a ngande sama moyenne ya. Après bon, jëndal ma ordinateur. Ordinateur boobu noonu amul woon lu mu def quoi. Donc ma dégg ne ordinateur dañ ciy defar musique, loolu yàgg na. Ma dem fexe ba am programme bi FL Studio, installé ko sama machine, après Reason, après Cubase, xam nga, nekk ci affaire yi quoi, nekk si di jàng di def, di jàng di def. Après bon, gëm ne dégg comprendre na affaire yi sax nga jàng ko du dem. Ma dem école de musique, jàng musique. Nekk si, nekk si, nekk si ba affaire yi nekk si man quoi. Loolu la histoire bi moom, noonu laa duggee si musique quoi, mais yàgg naa si nekk quoi.
Voilà, te attention, li tax mu mën li muy def, c'est parce que dakaa jàng. Bokkul ak Xëy rek di produire wala def ay son, affaire yooyu.
Waaw, àdduna moom.
Il a appris ça, donc lépp lu mu ciy def dakaa xam. Voilà, ñu jàll ci beneen question. Gars yi.
Kii ne d'où vient le nom de Bril? Waaw, Bril sama tur la, man Jibril laa tudd, Jibril.
Dakaa dëgg rek def.
Jibril laa tudd, ñooy wax Bril. Fight Four bi moom mooy groupe d'arab bi ma nekkoon taaxale, mooy ñi ma doon àndal taaxale, ñoom ñoo tudd Fight Four.
Gars yi nee nañ ma classe Mami Victoire Mia gisee ndaxte OMG laa fi gis.
Mais Bril lañ ma. Eh, Mami Victoire da lay defaral de, Mami Victoire rappeur moom bokk si, Mami Victoire bokk si.
Man leen moo tax yéen bëgg ma lu baax.
Non, Mami Victoire Non, Mami Victoire bokk si.
Ah, Mami Victoire sama ji la moom, du ma ko clash.
Non, Mami bokk si. Yow koy classal ñi ngay woyandoo, woykat yi rek ñi ngay woyandool. Mais Mami Victoire moom bokk si quoi.
Mami non. Songu tuuti garaawul. Ñooñu dañ
Non, Mami, eh, Mami dafa mën rap de. Mami moom góor ñi sax daax ñu ko rap.
Garaawul. Man non, mami faa ma clash ko tuuti moom, sama kii la, mais faa ma boole.
Mami dafa mën de, Mami góor ñi sax daax ñu ko rap. Loolu maa la ko wax fii.
Mami daa ay, mami daa ay, mami ak OMG.
Yee, ma xool. Ah, beneen question ban la, Bril? Waaw, Mia Guissé dina ci bokk moom, clash bi moom da ciy bokk moom. Mia Guissé moom day bokk.
Ay Mia yooyu moom, waaw, yooyu moom mun nga ñooñu moom xam naa daax ñu la rap quoi.
Non, rap laa la wax, côté rap il faut ma rap.
Non, rap bi moom man kay rap la, rap moo tax may wax. Battle sax laa leen créer, dama leen invité yéen ñëpp benn jour studio, ma créer leen benn battle.
Non, studio yi différent studio, ñoom dañuy def seen studio, ma def sama studio. Ñu mu nekk surprise, duñu bokk li.
Waaw, loolu dina garaaw de.
Yee gars yi, jël naa avance. Ah, après man suba moom incha Allah bu ma xëyee rek, su ma jógee si concert bi ñëw, damay dugg studio. Déjà studio baa ngi ne ñu indaale, mi ngi nii.
Waaw, gis nga man def ma fu ñuy dem studio daf ñuy topp parce que dañuy jékki-jékki rek inspiration bi ñëw, ñu ne xaar ñu commencé enregistrer.
Naan gars yi maa leen
Composé, ma composé musique bi rapidement, yow na enregistré.
Kii nee na Bril, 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 ana ñaar ñeneen ñi nga doon rabandool?
Mais gars yi ñoo fi ba léegi, ah, samay doomu ndey lañ, maa ngi ñoom dañuy déggante chaque jour. Mooy Taala ak Broda, ñoo ngi déggante chaque jour. D'ailleurs am nañ sax benn groupe de WhatsApp boo xam ne ci la ñuy nekk chaque jour di waxtaan. Le jour de mon mariage ñoom ñëpp ñu ngi fa woon, gars yëpp ñu ngi fa woon, gars yi ñu ngi déggante ba léegi.
Vous avez tout, vous avez compris.
Ñoom samay xarit dem ñooy samay xarit tey.
Kii nee na si on a des projets à part la musique. Bien sûr que oui.
Il y a beaucoup de projets même, beaucoup de projets.
À part la musique.
Beaucoup de projets. Ñun dañu bëgg a bokk en fait. Ñun musique du sunu kii sax vision quoi, parce que c'est vrai que ñu ngi koy def, bëgg nañ ko, mais am na ay yenn affaire yu gën a ngande musique quoi, yoo xam ne ci ñoo ngi si nekk quoi. Mais am na yenn affaire yu gën a ngande musique yu ñu nekk quoi, yu bokkul ak musique kese quoi. Aujourd'hui on nous a connus à travers la musique, c'est vrai, mais ñu ngi si ay yenn affaire tamit quoi.
Il faut ñu nekk ay businessman ci ñi tee dëkk bi, macha Allah, bu dul ci musique kese. Voilà, kii nee na explique-nous complicité bi nga am ak sa grand frère Laay. Kii nee na nga expliquer ko loolu.
Waaw, laay, bon, c'est normal. Xam nga tey la famille pan passe avant tout quoi. Man noonu laay xalaatee, noonu laay doxee quoi. Mbaan nga donc c'est mon grand frère. Mbaan nga donc relation bi ñu am mooy relation grand frère ak petit frère. Ma jox ko tamit respect bi nga xam ne moom laa ko war a jox, respect au grand frère. Relation boobu la ñu am.
Macha Allah. Ñii nee nañ ndaxte Jeyla ñu ñett daal lañ bëgg ñu def moo géet. Merci beaucoup ci cadeau bi ah.
Yeah, thank you.
Merci beaucoup, merci beaucoup moo gën.
Ah, kon daa am ay cadeau, kon live daa am ay cadeau quoi.
Am nay cadeau de, cadeau bi nag xaw ma nu ñuy def ba lii ko daal.
Non, man xam nga man comprendre non, man moom comme.
Mais maa yow yëpp boo ko ñu defal la casquette.
Nekk ci studio bi teg every day.
Ñu defal la casquette, xaw ma lan affaire yooyu daal cadeau la moo gën mayewaan na.
Ah bon?
May na la.
Ah, may na ma cadeau ah.
May na la.
Cadeau bi pour lan la bee?
Bii nii cadeau bi, gars yi expliqué leen ñu cadeau yooyu loolu lan la ñu xam.
C'est man nag waroon man nag man mii dañu war a mise à jour ah, indi ma ci internet bi may.
Naturellement je suis belle, belle naturellement.
Waaw, mais Mo xanaa kon moom tam day doole, man tamit naturellement je suis beau ah.
Ah.
Waaw, ah, wax leen rek, wax leen rek.
Simple ah.
Wax leen rek.
Simple ah.
Waaw, mais wax leen rek. Ah, mais su ma doolee nga doole madame si.
Non, yow yaa war a doole yow.
Ah waaye doxal rek, ñu ñaar ñëpp kon ñu ñaar ñëpp ay doole nag ah.
Waaw, expliqué leen du cadeau yi lan la li ñu xam.
Studio bi moo ngi studio sur à Ouest Foire, maa ngi Ouest Foire depuis quelques années. Ah, maa ngi foofu pour mën a réconciliation avec Akhlou Brick. Aw maa ngi ñoom benn problème, samay frère lañ. Affaire yi game la woon nii rek, mais duñu willaay, amuñ benn problème, je les aime beaucoup.
Yaayu bàyyi yaayu bàyyi.
Xam nga Kenn mënul bëgg di bañ a Akhlou Brick. On était ensemble depuis le début. Man seen son yi, seen première son yëpp man maa ko def yëpp yëpp yëpp, ba ci son bi tax ñu xam leen muy sama choice. Donc mënuma am ak ñoom problème. Akhlou Brick, on est ay frères lañ, amuñ benn problème, je les aime beaucoup sincèrement. Dama leen déglu every day, lu ñu génnee ma koy déglu, amuñu benn problème. Seulement man maa doon nangu kenn ku ma pip noonu rek ma bàyyi la quoi, comprendre nga? Waaw.
Game.
Ah, xanaa nga nekk koo xam ne kenn xamula ci game bi, dama bàyyi la ci biir, mais tant que maa koy mën bële rap dafa nekk loo xam te man rap laa gën a mën ko way. Ku ma xam dëgg xam loolu.
Francine, merci beaucoup, merci ci cadeau yi, merci beaucoup, c'est gentil.
Merci beaucoup ci cadeau yi.
Merci, nee nañ cadeau yi xaalis la, macha Allah. Léegi nu ñu def ba récupérer?
Ah, Xaalis la kon de, war nañ kaa mën a récupérer am xaalis ko. Man xaalis rek may teel, business bi rek, man business bi rek.
Business bi rek mbaadu.
Waaw, aw ma temps bi xaw ma am bongo ñu ne ma yow da nga raar foo ne kenn gisatu la. Ma ne ko aw ma temps bi, maa ngi ci job bi léegi, ci business bi rek.
Bras long bi laa la bëggee woon.
Bi may xale dañ ma gëmloo ni woon bi ma jàngee Màggee liggéey. Bralon, waaw, Bralon de bokk na ci sama son yi nga nit ñi gën a bëgg.
Nee na son boobu la la bëggee woon.
Ndeysaan.
Ki nee na nga ñëwaat ci Rap bi.
Bralon.
Bril demul bay ñëwaat, dafa kii rek day nekk fee nekk
Waaye rap rap bi amul xaalis, man xaalis laa bëgg.
Mooy loolu.
Rap bi amul xaalis. Sénégal, xam nga looy problème bu rap bi, problème rap Galsen dafa bëri. Def naa ci benn son bu tudd Just for Love, maa ngi ko génnee.
Bi ngay rap noonu, ni nga ni rap bi meloon.
Non, dafa metti woon, barki Yàlla, dafa metti woon. Man bi may rap dama ko gëmoon tellement que sama projet maa financé sama bopp.
Dëgg la.
Man dama yàgg gëm ne man musuma gëm ne day am ku ma siy génne.
Merci beaucoup ci kër bi.
Man dama yàgg gëm ne maa siy génne sama bopp. Man dama gisoo sama tur bi sax, Bril Fight For Bril, sama tur la Jibril, mais Fight For moom mooy fight ak quatre. Quatre bi moom mooy àdduna bi, parce que mooy suuf, ndox, ngelaw ak safara, mooy les quatre éléments de l'univers visible, mooy ñeenti éléments yi nga xam ne boo ko boolee mooy former àdduna bi. Lépp loo jël ci àdduna, ñeenti éléments yooyu ñoo ko formé. Loolu mooy quatre, mooy Bril Fight For. Fight mooy combat, parce que la vie est un combat. Àdduna lépp loo def xeex la. Moo tax sama projet yëpp maa ko mos a produire sama bopp. Comprendre, dama daan, je pense bi may jël analysique dafa taroon ba dama demoon sax jël prêt bancaire pour génne projet bi. Comprendre nga, génne projet bi, retourner di fayaat banque, parce que da ngay génne ay CD di ko jaay, gars yi duñ jënd CD. Da ngay jël ay clé di ko jaay, gars yi duñ jënd clé, dañuy télécharger musique yi. Donc da ngay daanu boo wootee événement temps rap bi, bon, temps événement pour nga feesal ko, def promotion bi, affaire yi da doon metti, tu vois. Et par la suite yow da ngay liggéeyaat sax di fayaat, da ngay liggéeyaat si sa liggéey ñu lay fay, ngay demaat di fayaat banque, parce que da ngaa jël fon prêt pour génne projet.
Ak ñoo mën a fayee.
Tu vois, après day mel ne après à un moment donné je me suis dit que man financement bi ngay def si sa bopp ci musique bi et tout ça là xajoon na ci yeneen projet, mais da nga koy def et finalement day mel da ngay tibb xaalis di ko sànni ci fenêtre bi. Je dis pas que nag pour ñëpp nu la demee woon, mais pour man noonu la demee woon. Donc am na ñoo xam ne ñu ngi koy def, peut-être ñuy dox, am na ñu Yàlla jàppale, mais man je savais que j'étais xam mënoon naa li may def et tout, mais doxul woon ko ni ma bëggee woon mu dox. Après amoon na benn instant sax dama arrêté lu yàgg, arrêté naa lu yàgg, génnewuma son, génnewuma dara. J'étais concentré sur la production musicale, di def ay composition de musique. Loolu moo dem ba dugal ma ci affaire série yi, parce que réussir woon naa benn affaire, mooy composer ay musique de film.
Dëgg la.
Ouais, ma duggee ci série yi nag, même ba ma duggee ci série yi sax dugguma si woon pour def ay way wala dara. Benn sound laa def, de bëggoon ko proposer keneen pour mu way ko. Far Yàlla ma jox leen ko, ma jox ko waa Marodi, ñu teg ko ci benn épisode, mooy "Tout a commencé quand nos regards se sont croisés". Loolu defuma woon sax pour génne ko. Par la suite loolu moo génn, Sénégalais bëgg ko, ma teg si wayaat ay yeneen way yu bëri, ay Gangsta Love, mooy Ren Cover, Trahison, ay son yu bëri daal, mënuma ko sax lim. Après si la ko ne def ay son way, j'ai vu que nit ñi su may way sax moo leen di gën a capté que su may rap quoi. Su ma rabee lu mu nice nice nice, ay quelques personnes lay ñoo koy like, mais su ma woyee day muy gën a dem quoi. Après je me suis dit que kon fii moo nekk sama yoon quoi, bàyyil ma kon ne di gën a way quoi, di way plus que may rap.
Yee, léegi nag instant yi dama bëgg live bi mu ngi wàcc, gars yi da ngeen ko tapoter mu gën a yéeg. Léegi li ma bëgg mooy yéen 3200 personnes yi nekk fii ci live bi, tuuti woo leen, parce que ku leen woowoon concert dina fees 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 ba mu tuuru. Léegi xam nga la laa bëgg bee ñu sensibiliser leen à ce que ñuy streamer. Sénégal loolu moo fi manqué pour artistes yi.
Waaw, loolu moo ñu manqué. Ah, li ñu manqué mooy suñu génnee son.
Dañoo bëgg ngeen am habitude comme ça, comme Europe nu mu mel, suñuy génnewee ay son ngeen di koy streamer, parce que ñu loolu moo tax ñuy mën a gagner xaalis, loolu moo tax ñuy mën a gagner ci son yi ñuy def. Mais ngeen di dem YouTube di seetaan kese, loolu du mu ñu mën a apporter dara, mais faaw ngeen dugg ci plateforme yi. Yaa ngi dégg, comme Deezer, comme Spotify, comme yeneen plateforme yi daal, ngeen di dugg foofu noonu di streamer. Xaw ma nag ban stratégie lañ mën a teg ba gars yi yëpp di ko mën a def, mais il faut nga commencer di am habitude boobu di ko def, di jàppale artistes yi ñun ñëpp, parce que loolu lañ soxla.
Loolu la, mais Sénégal bon, gars yi mën nañ la déglu kese nii, mais xam nga des fois c'est très dafa xaw a métti quoi. Moo tax des fois su ma gisee koo xam ne ku bees la dugg si musique bi nii, des fois dama lay xaw a ñeewantal, billaay, dama lay xaw a yërëm, parce que damay xam ne li lay xaar yëpp. Musique bi yombul de, musique bi yombul, c'est très dur pour nga génn si musique Sénégal bi.
Compliqué.
Et que dafa am fu gars yi toog quoi, fu gars yi nekk quoi. Donc vraiment Tey jii nii, li ñu mën a wax rek mooy suñuy fans ñu jàppale ñu. Képp koo gis ñu def musique mu neex la, defal su génnee son nga dem si plateforme yi déglu ko, plateforme digitale yi, iTunes wala Deezer wala Spotify wala feneen ak feneen quoi. De loolu day jàppale artistes yi bu baax quoi, parce que gis nga, lépp loo gis rek day dem ak temps bi. Am na, amoon na ay temps vinyle moo amoon, vinyle mooy CD yu nganda yooyu. Ñi bëggoon artistes yi comme ay Michael Jackson, ay artistes yu yàgg yi, gars yi bu ñu daan génne seen vinyle, gars yi dañ daan dem jënd ko ba mu jeex. Après cassette ñëw. Man je me rappelle, amoon na ay jamono, temps yi ma nekkee xale, bi cassette doon am, ay Abdou Guité Seck, sama doom bu jigéen, ay Youssou Ndour, ay Omar Pène, kër yëpp daan am cassette, parce que gars yi dañ daan dem maat xaw ma lan, cantine B 224 Sandaga, dem jëndi ko. Après CD ñëw, gars yi di jënd CD, jënd CD, mais dañ dem ba benn instant fi ñu toll nii ak digital bi nii ak internet ak TikTok, nga xam da ngay pousse rek mu jàll. Léegi yooyu yëpp amatul, dafa dee. Musique bi si internet lañ koy déglu.
Dëgg la.
Léegi pour artistes yi génn si foofu, nit ñi di leen déglu si plateforme yi. Te Sénégal bi amuñu kii boobu noonu quoi. Sénégal man YouTube rek la ñëpp lu ñuy déglu artistes yi, mais pour ñu dugg si plateforme yi déglu artistes yi comme ay Deezer rek, affaire yooyu, bëriwul ñu koy def Sénégal quoi. Te loolu moo ñu gën a xaw a sonal quoi.
Loolu moo ñu sonal. Boo xoolee Europe, seen artiste la moo tax ñu ciy génn carrément, parce que foofu booy seet YouTube sax da ngay fay, dafa mel ni yaa ngi dégg, alors que ñun Sénégal, boo bëggee sax am na foofu, boo bëggee dugg si plateforme yi sax mën nga ko traquer.
Non, même Sénégal ci YouTube, YouTube day fay. Sénégal YouTube day fay si lépp, mais bon, xam nga tey Sénégal peut-être YouTube lu mu dul fay mooy droit d'auteur bi.
Parce que li la Plateforme yi mën a may, loolu YouTube mënuloo ko may.
mu ngi fay de.
Loolu laa bëgg a expliquer.
Waaye bon, ensemble bi yëpp kay mooy maye quoi. Di wax gars yi ne ñu ngi lay gars yi, bu artistes yi génne te dem nañ ci plateforme yi ngeen streamer bu baax a baax. Loolu kese dañ leen di ñaan quoi. Loolu moo mën a jàppale artistes yi.
Voilà, loolu daal lañ leen di ñaan ngeen def ko, ngeen dem. Ku amagul comme ça mën nga télécharger Audiomack wala Spotify wala Deezer, nga dem abonné. Jeex na. Ku génnee son rek, muy man di beneen artiste di keneen ak keneen ak keneen, mën nga dugg foofu noonu nga seetaan.
Nee na ma sant étudiant man de.
Donc mais
Pa Moussa, Pa Moussa, maa ngi lay bëggee de.
Par chaque semaine ñu def benn live. Bu fekkente ne d'accord ngeen, nga def ay cœur, on est d'accord, on est d'accord, te ngeen tapoter live bi muy yéeg.
Thank you, Kenel, my favorite couple. Please, God bless you. Thank you very much. Kontaan nañ ci loolu. Mais Bril, il faut un moyen de communication. Waaye ñoo ngi nii, ah, un moyen de communication mooy on est sur nos réseaux sociaux. Sur nos réseaux sociaux, ñoo ngi chaque jour ñoo ngi waxtaan ak nit ñi, ñoo ngi partagé. Donc suñu réseaux sociaux yi, ñun ñoo ci nekk de vrai. Man saa yi ma partagé benn affaire sur TikTok, man la de vrai, sur Instagram et sur Facebook. Donc maa ngi communiquer ak gars yi si commentaires yi, si message privé yi, tout ça. Je suis très disponible. Ñun duñu ay garaaw kiiwuñu quoi, ñun ay Baay Faal lañu. Ñun avant tout, parce que képp ku commentaire wala képp ku message wala képp ku gis sama vidéo ba like ko, nit la comme man, loolu laa considéré. Donc dama lay jox cër bu mag a mag a mag a mag, parce que mën na la si bañ a fekk. Am na ñoo xam dañuy dugg saaga ñu ndey te def ñu leen dara. Am na ñoo xam dañuy dugg xas ñu. Am na ñoo xam dañuy dugg wax ñu lu ñaaw. Mais nit bi yëg bi mu am ba dugg defal la benn cœur wala benn message bu positif, loolu ñun mënuñu ko fay. Moo tax dañuy am tout le temps temps wu tontu nit yi amee seeni commentaire wala bu ñu yónnee message ñu tontu leen, parce que amuñu seen fay. Nit amul lu dul ku ko yëg. Te gis nañ, ñoo gis lépp, xam nañ ñi ñu bëgg bu baax a baax, xam nañ ñi yónnee message yi ñu bëggee, xam nañ ñëpp quoi.
Muy noonu gaay, instant yi nag Bril mi jël nañ temps am, xam nga kenn ñun journaliste yi duñ sonn ci wax ji. Live.
Mais dafa mel la day mel la say question dañoo jeex yow.
Samay question ñoo jeexul de, sama question yi ñoo jeexul, mais sama question yi jeexul, mais yow lu ma la laaj rek am nga tontoom, loolu mooy problème bi. Te ñun Journaliste yi ñu yooyu ñun dañuy bëgg la.
Mais noonu la nag. Dañuy bëgg di jaxase dëkk bi quoi.
Waaw, mooy loolu, dañuy bëgg di la.
Journaliste yi mus nañ ma def lu mu metti nag, mus nañ ma def lu mu metti journaliste yi.
Yaa gis, voilà, léegi nag ñun
Journaliste yi lu ma nekk benn kii la woon benn.
Allez.
Du ma sax wax ñan la. Mus nañ ma posé benn question, moo tontu suñu rek, c'est tontu positif. Xam man chaque jour dama bëgg defar, man moom nit bu mel noonu laa, man bëgguma luy yàq, man dama bëgg di defar, mais journaliste yi des fois dañuy sosal.
Dëgg la.
Des fois dañu doy waar.
Waaw, ñu sosal ñu.
Des fois da ngay tontu Benn jour mus naa dem, mus nañ ma posé benn émission bu ñu ma invité woon quoi.
ñun journaliste dañoo doy waar, nañ changé suñu
Émission bi ñu posé ma benn question, xam nga, ci affaire film Pod et Marichou bu Marodi. Bi ma si posé question, bon, man leen daal son, man ay son yu nice laa ci doon def, comprendre nga, son yi may def noonu, am na ñoo xam ne ndeysaan Dañ naan ma sax day ñëw di saan film bi parce que son yi daf leen neex, mais rab lañ dem noté. Ñu ne man maa wax ne son yi ma doon def moo tax ñuy seetaan film bi, maanaam modifier sama wax bi, dëpp ko mbir lu leen neex. Après ma woo leen di expliquer, ñu ne non, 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 dañ kaa bindee nii parce que dañu bëgg nit ñi dem kii. Man leen non.
Suñ jikko la, suñ jikko la. Ñu journaliste dañuy jégal la, ñooy jégalu man.
Bu leen def loolu.
Baatu journaliste
Bu leen defee loolu, xam nga rek.
On est désolé Bril, excuse-nous, c'est notre.
Man leen man dama bëgg defar, man bu ma yàq, bu leen def loolu. J'ai jamais dit ça, bu ci ma wax loolu. Marodi, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñoom ñoo tax tey ñu bëri xam ma.
Yaa may dégg ah?
Waaw.
Journaliste yi ñoo ma yónnee, ñoo ngi jégalu ñun ñëpp, suñu jikko la, ñun dañu bëgg ay vues rek moo tax ñuy wax lu ñu xam.
Man leen non, j'ai jamais dit ça, je suis reconnaissant. Marodi ñoo tax ñu bëri xam ma aujourd'hui. Comprendre nga, am na ñu bëri ñoo xam tey bu ma xamee, c'est grâce ak ñoom. Donc gars yi bu ñu bëgg ay vues dem di ma sosal quoi, j'ai dit bu su ma wax loolu. Après nag si laa commencé nag comprendre quoi, xam ne ñoom aussi dañuy bëgg gars yi dem seetaan yi, moo tax foog ñu bind lu rëy. Sénégal aussi dëkk kaa la, soo bind lu rëy des fois kenn du dem seetaani ko. Sénégal dañu bëgg kaa, am nañ ko mooy lu xamal noonu sax balaa ñëwaat kaa.
Loolu laa la gën a gisal de, man dama lay yóbbu de, sa wax yi laay jël yóbbu ko yéegi naa la ko xam nga.
Waaw, bàjjenu Sympatin, ñu ngi lay ziar. Sympatin suñu xarit bu baax la, suñu danseur la nag, ku am talent la. Sympatin ànd nañ fu nekk ci Sénégal.
Voilà, donc tamit fàtte nañ benn affaire, def nañ sa vidéo sànq pour Mame Bousso. Ah, Mame Bousso, on est derrière toi vraiment.
Waaw, Mame Bousso, ñu ngi lay soutenir bu baax a baax. Soutenir Mame Bousso, c'est soutenir le Sénégal. On soutient Mame Bousso, yàlla na gagné ci li mu nekk, yàlla na ko gagné.
On est derrière toi, demal nga bul ànd ak stress, xam nga, dalal, nga xam ne ñun ñëpp.
Demal nga jëli ndam li nga ñëwaat.
Ñu teeru la comme ni ñuy teeru. Macha Allah.
Ndeysaan.
Suba booy jouer, après dañuy dugg ñun tamit ñu tapoter, ñu joxe, ñu def ay affaire daal comme ñëpp. Incha
Waaw, suba la, suba la. Di wax gars yi ne on a un concert à Nantes. Concert bi suba la, moom lañ doon waajal. Aujourd'hui moo nekkoon dernier réglage bi. Waaw, dinañ dem incha Allah rabbi yëngal ko, représenté fii suñu dëkk, représenté Sénégal. Su Sénégalais yi génn, ñoom aussi ñu xam ne Sénégalais yi ñoo ngi def ay événement. Et après buñ jógee foofu dem, madame moo war a tëgg Espagne, ma ànd ak moom rek dem ba Espagne, incha Allah mu yëngal foofu bu baax a baax. Après ñu dellu si waat pour nekkaat ci album bi, parce que comme lu ma leen waxoon rek, on est en train de travailler dur sur l'album.
Yeah, macha Allah, Woza Création, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Dañuy continuer.
Ñun macha Allah, Woza tailleur, le tailleur du peuple. Voilà, macha Allah, comme ni ngeen ko waxee rek, préparez-vous le 19 incha Allah Espagne. Suba la ñuy tëgg fii Nantes. Am na yeneen date aussi, dinañ dem Italie, Bruxelles, États-Unis, dinañ ñëw daal. Donc merci beaucoup Bril, kontaan nañ ci interview bi ñu accordé.
Merci beaucoup, maa la gën a kontaan, madame Fall.
La lu la metti tamit ñoo ngi jéggalu.
Madame Fall, borom plat yu neex yi, borom plat yu neex yi ak moo mun togg.
Mais gars yi, wax leen dama mën togg, mais wax leen dama mën togg.
Madame Fall, cordon bleu.
Dinaa commencé di leen defal ay vlog maag monsieur comme ça. Français.
Wala nga tijji restaurant sax, pourquoi pas.
Mu tijji restaurant.
Restaurant jéy naa, loolu day garaaw de.
Man yow rek laay togg.
Loolu day garaaw.
Wala waa garaaw, après dañ def restaurant boo xam ne privé la rek, yaa ma gën a xam buñ demee Dakar. Incha Allah.
Restaurant bi ay jooyu xol, ndeysaan. Maa ngi koy maa ngi ma gars yi ñu may laaj son yi. Ñu am na ñu may laaj étudiant, ñu may laaj jooyu xol, ñi may laaj warul demee nii. Maa ngi gis commentaire yi.
Wayal leen benn rek.
Ça montre que gars yi ñu ngi déglu son yi. Maa ngi leen may naa leen son yooyu yëpp nag. Ngeen wax ne am na yu bees yu bees yu dàq lool.
Wayal leen benn.
Ban laay way?
Jooyu xol.
Man kay jooyu xol, jooyu xol ko fàtte mu ko sax.
Kon waye étudiant, gars yi ñu ngi laajte jooyu xol wala.
Son yi may laaj daa yàgg te mu koy des fois, xam nga rek, man son yi su xasee ba génn, des fois maa ngi si yenn affaire yu bees quoi. Li may jàpp kay mooy son yi mooy des récemment génn, comme ay validé, affaire yooyu. Mais son yu yàgg yi, son yu yàgg yi ay ma way leen validé. Li may dund nii, li yàlla bu mu jeex, fi ma nekk nii dafa romb neex. Ki ma téye nii, ay loxom dañu woo, xol bi moo ngi feex. Man xamuma woon yaa ma wan fi ma yóbbu, maa ko xam. Yaa leen gën a bare, yaa leen man. Defal lu la neex, yaa ko fi am. Yaa mën a yeeli nelaw ci man, windeelu wu ma te miir na, joxuloo ma livre te miir na, ma xam ni yaay ki baax ci man. Wolu naa la te fiir na, yaa fi ne man ma validé.
Sama xol bi yaa ci ne, man maa la validé. May naa la ko.
Mais gars yi, merci beaucoup. Yeneen Leen ay jëkkër.
Maa la validé. Sama gars yi, merci beaucoup.
Yàlla.